Waaw, laaj bi kii laaj ndax nit ki sañ naa jël alalam, suufam sépp, séddale ko ay doomam. Kooku day li ma ko wax mooy nit ki moom alalam sañ na cee soppandiku, sañ na cee maye, sañ na cee def lu ko neex. Sañ nga may ab jàmbur, sañ nga may sa doom. Ab jàmbur sax sañ nga ko may sa alal jëpp, wala nga saraxe sa alal jëpp, loolu sañ nga ko. Waaye nag bu dee say doom moom am na ak teqale. Teqale gi mooy li boroom risaala wax ne sib nañ wa yukrahu an yahaba li baadi waladihi maalahu kullahu. Sa doom, sa ñenn ci say doom nga may leen sa alal jëpp, loolu dañ ko sib. Dañ ko sib ndax dañuy bañ mu mel ne danga bëgg a xañ ña ca des. Waaw, teewul nag mel na ne boo leen joxee moom bañ jël ko, maanaam ba mu nekk seeni loxo, dañuy wax xiyaasa bu ci amee, te boobu nga def ko ci jamono gu wér, jamono wér, te teewul nga dese leneen loo mën a dund la ña ci des, booba moom dana wéy, dagan na, loolu wéy na. Bu fekkee nag bi nga leen joxee suuf soosu yoroo leneen ci alal loo mën a dundale ña ci des, booba moom may ga du wéy, duñ ko nangu te desu ko wéyal itam. Bu yoon amoon dañ koy delloo, maanaam duñ ko wéyal. Kon sa doom yëpp daal sañoo, sa ñenn ci say doom daal sañoo leen a teqi jox leen sa alal jëpp, wala li ëpp ci sa alal itam, loolu lépp dañ koy ay. Boo den bu doon tuuti nga leen jox nag loo xam ne moom du alal jëpp, moom dana dagan. Te loolu sax teewul sib daal moom ci la yem, teewul sax ñu xaw ko sib, ndax day mel ni danga am ñooy faral ak ñooy àndal ak ñooy bedd ci seen njaboot. Sayyidna Nu'man Ibnu Bashir wax na ne baayam da ko mas a may dara ci àllam. Bim ñëwee nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ko seereel, yonente bi ne ko ak kulla waladika naxaltahu, ndax sa doom yëpp nga may lii nga may Nu'man mi? Mu ne ko déedéet, moom rek laa ci jagleel li. Yonente bi ne ko farja fa rajaa fa radda wa radda atiyatahu aw kama qaala alxadis. Ko xadis bi waxee mooy yonente bi ne ko ndax dangaa may sa doom yëpp lii nga ko may? Mu ne ko déedéet, moom rek laa ko ci jagleel. Mu ne ko nag kon loolu am na riwaay boo xam ne sax dana ko man duma seede loolu dëgg. Waaw, foofu nag moo tax borom xam-xam yi wax ne kon sa njaboot nga teq ci ñenn may leen sa alal jëpp moom, waaw moom loolu lu ñu sib la, lu ñu ñaawlu la, bu fekkee dese nga leneen loo dunde. Waaw, wala li ëpp sa alal it nga jox leen ko, loolu ba tey day indi maanaam ña ca des dog la ak ñu ñaaw njort ci yow ak ñu bañante seen biir, loolu la ñuy bañ. Moo tax am na riwaayaat yoo xam ne day wax ne yonente bi dana wax ne na ngeen ragal Yàlla te tey maandu ci seeni doom. Waaw, kon loolu daal mooy gàttalu atte boobu. Teewul nag mu am beneen des, mu des beneen mbir, mooy bu fekkee bi mu koy mayee moom jamono yi muy waaj a faatu la, loolu moom wasiya lay xaw a jegleel, lay xaw a jegeel. Te wasiya nag kenn du ko jox kii dund, kii dund moom kenn du ko dénkaane ne bu ma faatoo may naa ko nangam, loolu des ko nangu, loolu moom dëgganul. Yonente bi dafa waxoon ne inna Allaha qad a'ta li kulli di xaqin xaqahu fala wasiyata li waaris. Yàlla bu fi nit xasee jóge, alal ji kenn ku ne la nga ca moom Yàlla wax na ko, xam nga ko, xaq ja nga ca am xam nga ko. Moo tax kenn du jagleel kenn ci ñi war a doon sa ginnaaw ak may wala di dénkaane nan nañ ko jox nangam, loolu de su ko wéyal. Waaw, loolu mooy gàttal gi. Wallahu subhanahu wa taala al alim.